Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy moo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy dooreek benn waay bu ñëwoon ci Walfadjri di fa def ab émission ba mujjee fa am malaise. Émission ba sax dañu ko mujjee arrêté. Waa ji nag mu ngi tudd Mohamed Moustapha Lo, di secrétaire général chargé de l'offshore ci wàllu pétrole ak gaz. Moom nag malaise boobu nga xamante ni bi dal na ko en pleine émission, tax na ba émission ba ñu daal di ko dagg. Waaye nag ñi ngay am yaakaar bu baax a baax, ndax nag lu koy faral di dikkal la, waaye nag taxul benn yoon mu affecté bu baax a baax ci wérgu yaramam. Loolu yi dafa nekkoon rek en direct boo xamante ne bi mënuñu ko woon a dagg. Li lay waral réseaux sociaux yi daal di ko partagé waat. Wax ci Mia Guissé mi nga xamante ne bi son bi mu génnee doon play ab concert fa nga xamante ne bi moo di Somone, aw way moom doon way, refrain ba nag dina dugg na dugg jooju nga xamante ne bi doon na ko baamtu ca concert ba ba noppi itam xale yi àndandoo ca woon di wax. Tax na kii di Mame Matar Gueye Jamra daal di wax ne Mia Guissé duñu ko bàyyi noonu, ndax nag dafay def li nga xamante ne bii rek mooy promotion la pornographie verbale. Ki wax loolu mooy Mame Matar Gueye Jamra, daal ne nag loolu yi moom dina ko régler, ndax du ko bàyyi benn yoon mu daal di jàll. Wax ci Sweet Beauté, ab salon la boo xamante ni bi ñu ngi ko miine woon ci salon ba Ndeye Khady Ndiaye ubbi woon te Adji Sarr doon fa liggéey. Salon Sweet Beauté boobu nag ca Ngor dañ ko fa ubbiwaat, tuddee ko Sweet Beauté. Daanaka mu nekk nag tur wa nga xamante ne bii rek moo nekkoon turu salon Ndeye Khady Ndiaye. Waaye bi yoon nag xamuñu ndax Ndeye Khady Ndiaye moo ko moomoom déet. Li wéte woon rek mooy gis nañu photo Ndeye Khady Ndiaye mu ne fang ci affiche ba. Te ci fàttali, salon Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté ma nga nekkoon rek ca Sacré Cœur, waaye bile nag ma nga nekk rek ca Ngor. Journal bi rek bi ko bind ba noppi fësal boobule salon nee na xamul de ndax Ndeye Khady Ndiaye moo ko moomam déet, waaye li wétewoo daal mooy ab photom ma nga fa ba noppi itam Sweet Beauté la tudda. Wax ci Adji Sarr moomu nga xamante ne bii rek président Bassirou Diomaye Faye bi muy def discours am ci 4 avril bi wax na ca ba muy jàkkaarloo ñi lee di journalistes yi. Am na lu bari li nga xamante ne bi wax na ko ci complot boo nga xamante ne bi laloon nañ ko ngir rek faagaagal ki lee di Ousmane Sonko, nekkoon ab opposant ci yooyu la jamono. Mu wax nag loolu yi ab coup la woon rek, waaye itam ay pexe la woon ngir rek faagaagal ki nga xamante ne bi moo di Ousmane Sonko. Wax ci Fatou Abdou Ndiaye mi nga xamante ne bi wax nañu ne dafa quitté des médias. Moom Fatou Abdou Ndiaye moomu nag daanaka 15 ans de collaboration la def ak groupe bi di groupe des médias di kër ak Bougane Gueye Dany. Mu daal di xëy nag bind ab post boo xamante ne bi ma ngay wax ni après 15 ans de collaboration daal quitté na fi nga xamante ne bi mooy des médias, waaye nag mi ngi joxaat ñi nga xamante ne bi ñoo koy topp dig daje très bientôt ci beneen média. Daanaka métier bi nga xamante ne bi moom la bëgg ci xolam, mu di passion di journalisme, dina ko continuer, waaye mu nekk feneen foo xamante ne bii rek bientôt dinañ ko xam, waaye digganteem ak des médias moom jeex na tàkk. Wax ci Pape Cheikh Diallo, DJ Patros, Paco bu série Bété Bété ak Roger bu Cœur Brisé, ñi nga xamante ne bi ñoom itam buñ ci tegee rek ci di Ngaaka Blindé, ñoom ràññeeku nañu bu baax a baax ci gala des étoiles bi nga xamante ne bi amoon na ca 2STV, kii di Racky Aïdara ak DJ Kheucha doon ko amal. Mu nekk gala des étoiles boo xamante ne bi gis nañ foofu daanaka bépp ndaanaan ak bépp célébrité. Pape Cheikh Diallo bu moomu soloon daanaka ñu décoré ko ay pétaaw, ma nga xëy daal di ko posté waat rek ci ab Facebook am di wax ne dinaa leen lëjal wit leneen sax, dinaa leen ko solal lu raw ay pétaaw, man Baye Cheikh. Ngaaka Blindé mi àndoon ak soxnaam Fatel, ñoom itam ñu ñëw daanaka rek voler la vedette. Artistes yu bëri nga xamante ne bi teewoon nañu fa, très bien habillé. Moom Ngaaka Blindé ànd ak ki nga xamante ne bi rek moo di soxnaam, mu daal di ko gunge di Fatel Saw. Wally Ballago Seck mi waajal le 12 avril def na ab conférence de presse boo xamante ne bi daanaka journaliste yi ñoo ngi ko fekk ca fam doon répété, mu daal di jàkkaarloog ñoom, am ak ñoom waxtaan wu yaatoo yaatu. Ay question yuñ ko posé ak tontu na ci ba wax ci li nga xamante ne bi rek mooy disque d'or bi. Ba ñu koy laaj lan mooy problème bi, ana lan moo tax indiwu ko, ndax dafa amul ay communicant yu baax. Wally Ballago Seck nee na communicant yi nga xamante ni bi am na ko, mu di Omaro, ñeneen ñi nga xamante ne bi ñoo koy Communication ñu baax lañ, te itam lépp loo xamante ne bi mës na ko am ci musique sénégalaise, ñooñu ñoo ko gunge. Ñeneen ñi ku ci mel ni Met Shop ak ña nga xamante ne bi ñoo koy sinap, la ñuy def daf koo neex, ndax bu ko neexul woon arrêté na ko bu yàgg. Dafa mel ni Wally Ballago Seck daf doon tontu Pascal mi doon wax ne Wally Ballago Seck ñi ko dar ñoo koy yàqal. Wally Ballago Seck nee na ña ko dar dañu koy jàppale rek, te la ñuy def tey la ko gën a neex, tey la ko gën a neex. Kon loolu yi du dakk tey, te itam du dakk ëllëg. Wally Ballago Seck leneen lu mu wax ne ni fii ci Sénégal moom amu fi concurrent, il est le number one, daanaka amul kenn koo xamante ne bii rek concurrent la ci musique sénégalaise. Youssou Ndour, ba ñu ko laajee ndax dina ko invité le 12 avril am déet, nee na loolu yi mu ngi ci xelam, ndax nag dafa xamul ndax disponibilité Youssou Ndour dina ko mayem déet, ndax Youssou Ndour waxtu bi de tembe ma nga ci ay projet yu rëy a rëy. Ndiaga Euro itam posé nañ ko ci question. Wally Ballago Seck lam ca wax rek mooy Ndiaga Euro album bi nga xamante ni bi génn na, daanaka ba ñu koy togg fi la ko fekk. Wax ci aw tiis woo xamante ni bi xew na ca Tiwaawoon, di génn àdduna ak soxna Daba Sy, di doom ci Serigne Babacar Sy. Wowule tiis moom la waa Tiwaawoon yeewoo, ñuy ñaan nag suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Ay itam équipe bu Feeling Dakar ñëpp di yóbbal seen njaal ñi nga xamante ne bii rek mooy la umma islamique ak ñi nga xamante ne bii mooy le xalif général des Tidianes di Serigne Mbaye Sy Mansour. Perte bu rëy boobu nga xamante ne bii tariixa Tidiane am nañ ko, muy génn àdduna ak soxna Daba Sy mu Serigne Babacar Sy. Wax ci Mor Talla Fall Sandaga mi nga xamante ne bii butigam dafa lakk ba jeex, ka ko seet si moo di Aïda Mbodj, di ko wax rek ne ko moom mi nga xamante ne bii moo jiite DER dina def le tout ngir mën a financer waat ki nga xamante ne bii rek mooy Mor Talla Fall Sandaga, ngir mu mën a continuer li nga xamante ne bii mooy business am boobu mu doon def. Aïda Mbodj déplacé wu na daw seet si ki nga xamante ne bii rek mooy Mor Talla Fall Sandaga, daal di ànd ak moom li nga xamante ne bii mooy tiis wi ko dal. Mbàkki yu fay jëwriñu Serigne Touba fii ci Ndakaaru defatina mëninaam, jël na lu toll ci 2 milliards 13 millions daal di ko jébbal Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides. Mbàkki yu fay nag yàgg nañ koo gis muy def lu ni mel, waaye bile yoon itam askanu Mouride ñëpp daal di apprécier geste bi nga xamante ne bi def na ko, mu di addiya yu toll ni 2 milliards 13 millions jébbal ko xalif général des Mourides. Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne bi mooy frère am di Massata Ala Ndiaye, ñoom nag tey jile dañu doon jàkkaarloo ki nga xamante ne bi rek mooy juge du deuxième cabinet, mu leen doon laaj ci bateau engrais boo xamante ne bi dañuy wax ne dañu caa bokk. Ñoom nag ñu leen di toppee rek wàllum recel, donte weddi nañu tuuma yooyu ba mu set, weddi nañ tuuma yooyu ba mu set, ba tax sax ñu daal di jëloon lu toll ci deux villas yoo xamante ne bi ma nga nekk fële ca Ngaparu. Ka ko jël rek moo di Massata, ngir daal di ko joxe en guise de garantie. Waaye nag juge ba donte inculpé na ki nga xamante ne bi moo di Massata Ndiaye, waaye ci ab contrôle judiciaire la ko def, ci ab contrôle judiciaire, donte teewuñu leen, dañu leen a bàyyiwaat ñu ñibbi, waaye nag yoon pareegul ak ñoom, mu di Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne bii rek mooy Massata. Waaye nag li doy waat ca mbir ma mooy serveur ba nga xamante ne bii rek moom mbir ma moo ko jiite woon, mu di ñaari nit yoo xamante ne bi kenn ka mu ko tudd Lamine Ngom, kenn ki di Atoumane Sy. Ñooñu dañoo daw, ñu leen di wër boobaak léegi nag mënuñu leen a teg bët.
Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy moo leen doon may seen revue de presse.
Ñaan Yàlla dajeek fajkat bi jubook yow, ñaan Yàlla dajeek fajkat bi juboo ak boroomam moo ko gën. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di ku Yàlla may ci teggi tawat ak tiis. Fajam mi ngi caslaayoo ci gàncax gi. Mbaa yëg nga ni Yàlla sàkkul jàngoro ju mu wutul saafaraam? Neel kay xamagoo fan la ak kan la. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy danay faj jàngoro ya gën a limu te gën a not. Jàppal ni daal damm damm rekk la fi bàyyi. Kii moo honnête, doomi borom bàmmeel bi, di fajkat bu ñu ràññee ci réew mi, rawatina biti réew. Ngir Yàlla ak résultat, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy du dogg ci jenn jàngoro te borom santul. Jàppal ni nag liggéeyam seet moo ci jiitu, mu wutal koy bés ak i waxtu. Jàppal mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi ci lay def consultation. Bés yooyu ak waxtu yooyee, boo ca ñëwee di nga janook doomi borom bàmmeel bi, mu seet say mbir, jox la rendez-vous dimanche nga ñëw Mu faxas la woon ca yow ba mu set wecc ci kàttanu sunu boroom. Jëlal numéro yaa ngoog: 77 602 15 63 wala 76 378 17. Bu dee urgence la te mooy soxla bu mënul xaar, wooteel ci 77 030 48 40. Yow mii nekk bitim réew, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy bàyyi na la xel bu baax a baax. Wooteel ci numéro yi ngay seen appel WhatsApp. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy defal la consultation, ñaanal la, postel la say garab, mu fekk si la foo mën a ne ci àdduna. Rax ca dolli, ki pajam laaj mu déplacé wu ñëw Sénégal, bul jaaxle, bul sonni tam ci di wut hôtel. Doomi boroom bàmmeel bi fàggul na lay appartement yu taaru te matale. Xoolal ma yile salon, chambre à coucher yi, salle de bain yu mucc ayib. Macha Allah, lii rekk a wóor. Yow mi nga xam ni danga di kilifa wala nga amee ndomba tànk luy tax mënoo fay dajeek nit ñi ak di rangandoog ñoom, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy yow itam bàyyi na la xel, wutal la rendez-vous privé, yaa xam bëccëg la wala guddi. Mu ngoog, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di kenn ci ñi Yàlla dénki mbóot muy bijji ak di rekki ay lor jaare ko ci gàncax gile. Adresse bi benn la: Dakar, poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Ak Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, jaaxle jeex na.
Yónnee wala jot xaalis, application biñ ci taamu moo di Sendwave. Ubbil Play Store wala App Store, daal di ko télécharger. Boo télécharger ba noppi rek, suivre instruction yi ba noppi, mën nga tàmbalee yónnee sa xaalis directement sans souci. Mu nekk lu yomb lool. Ak foo mën di nekk ci àdduna bi, mën nga yónnee sa xaalis ba noppi. Itam li ci gën a neex mooy Sendwave ak montant boo mën di yónnee, 1 euro 49 rek ngay fay. Waaye nag kaay ma dee la, utiliser code promo Feeling ngir am 10 euros de bonus. Ak Sendwave daal, jaaxle jeex na. Tey nag am na lu dàq lool. Jàppal ni ak Sendwave, ki nga yónnee xaalis mën na ko jot ci Orange Money, wala mu jot ko ci compte Wave am, wala sax mu jot ko ci compte bancaire am. Lii moom c'est une première ci transfert d'argent de. Waaw, ak Sendwave, yónneel xaalis fu mu la neexee ak heure bu mu la neexee. Sendwave daal, dëgg-dëgg diaspora bi moom la ñu taamu. Tey nag mooy application bi nga xamante ni bi moo gën a wóor ba noppi itam ëpp sécurité. Bëgg yónnee xaalis di xaar ba suba, loolu amatul. Yónneel xaalis waxtu bu mu la neexee ak fi mu la neexee. Sendwave, application de transfert bi gën a gaaw a ngi noonu bi nga xamante ne bi moom la diaspora bi wóoru. Sendwave daal, chaque jour mu ñuy gën di bett ak ay xéewalam. Ak Sendwave, jaaxle jeex na. Sendwave moo noppal diaspora bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.